Jokko njal a bàkk ba jub na fii ci Dakar Live TV. Politique Sénégal, ku mënul violence, mënoo dóor, mënoo saaga, mënoo sànni xeer, mënoo yàq, bu yeboo nga daw génn, xam ne bokkatoo ci politique bi. Ndax nag foofee ci diwaanu Ziguinchor, Ousmane Sonko moomee di njiital Pastef, ginnaaw ab tukku nemme ko bu mu doon def foofee noonu, tàng na jër ci côté ñi nga xam ne ñoo nekk ay partisans Ousmane Sonko, ginnaaw ab jàppante bu dox si Ousmane Sonko njiital Pastef ak ki nga xam ne mooy ñooñu Doudou Ka. Ñoom ñooñee nag ñoo doon dóorante di demante ba am ñu si gaañu gaañu yu métti. Am na doomi aadama yoo xam ne seen tànk damm na ci seen i loxo, waaye tamit gis nañ ci ñoo xam ne jot nañ seen jam paaka foofee nag ci li nga xam ne moo nekk ci wàllu Ousmane Sonko. Ay nitam yu bëree bëree bëri jëlee nañ ci gaañu. Ñoom nag nee nañ lii yëpp nag ki nga xam ne nag mooy Doudou Ka nekk njiital AIBD moom moo def mbir mi, maanaam moom rek moo jug pour yàq te lépp rek daf ko waaj. Ndax nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ab tukki nemmeeku loon def foofee ci Ziguinchor, ginnaaw ba mu demee ci quartier Boucotte foofu noonu nga xam ne nag foofu la Doudou Ka dëkk. Ñoom nag ñu doon def ab réunion bu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy kër Doudou Ka. D'après les informations, si la ay ñooñu Doudou Ka ñëw nag yëngal foofu noonu. Ousmane Sonko nag moom génn ci àndam def ab point de presse tey ci altine bi, di indi leeral ci li nga xam ne moo xew foofee ci li nga xam ne mooy diwaanu Ziguinchor. Nee na nag du gulet ñu may attaqué ñu waa Pastef, rawatina man ak samay nit. Te nag nee na nag lu ëpp nag tuuru, te fu mu ne nii nag gis naa saa su nekk bu ma génnee dëkk bu ma munti dem ak fu ma munti dem rek, gars yi dinañ ma topp yëngal. Te man nag daw ma xoxotal te daw ma saala yaay ndeer. Te nag maa ngi sant bu baax a baax a baax sama sécurité, ndax nag ñoom ànd nañ ak dal te lépp def nañ ko ci professionnalisme. Ndax nag bu ñu toppoon ñii rek ay bakkan dina fi tuuru. Donte nag am naa samay nit yu bëree bëri gaañu nañ gaañu métti, am na ñu si damm, am na ñu si jam paaka. Ñun nag xamuñ violence. Saa su nekk ñu naan waa Pastef yéen da ngeen a bëri saaga, yéen a nekk ci réseaux sociaux yi di xas nit ñi, waaye tamit di yëngal li nga xam ne mooy violence. Te mosoo leen ñu gis ñun waa Pastef ñu def mbir bu ñaaw boobu noonu. Jàpp leen ni luy njiig luy njaag rek, autorités yi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir, ñoom ñooy jug pour xeex xeexi bon yooyu. Ba tax na ci wàllaa ba nag moom nee na man Doudou Ka mi kat du ma ko tontu, ndax ma ak moom bokkuñ yoon te maag moom duñu benn, te man nag nekk naa ca kaw, nekkul nag damay vanté wu, waaye Doudou Ka mi daa war a yem. Cuuj la, cuuj day xam lekkam. Ousmane Sonko daal lu mu fi yàkkul Doudou Ka dakaa fàtte. Ca wàllaa ba mu ngi xam ne rek ne yow Doudou Ka sa vision dafa ndaw, ndax nag yow mairie Ziguinchor nga soxla, te sax yow doo gagné dara bu soobee ak Yàlla ak yonent bi. War nga toog yem sa place, du maag yow. Man dama laa romb di daw bu baax. Yow ba nga duggee ci politique yàggul, te ab mineur politique nga, te li ngay def lépp ab yàq loo xam ne rek la, benn yoon du tax nit ñi bàyyi la xel. Bu fekkee da ngaa jàpp ne politique violence la wala tamit yëngal buzz ba tax nit ñi bàyyi la xel, yaa ngi nax sa bopp. Jëli say nervi Dakar indi ko, jël xaalis boo xam ne lépp ab sàcc la rek, bu ngeen defee jël ay doomi aadama ñuy dóor ay nit seen kaw. Léegi nag day jeex, ndax man Ousmane Sonko nag njiital Pastef am naa moyens, am naa doole yi, te nag du ma man képp, ndax am na ñu am doole ñu nekk sama ginnaaw, ndax fii Sénégal ñu bëree bëree bëri jox nañ ma bopp, te bokk naa nag ci ñi nga xam ne ñoo faree ci opposition bi, parti yi gën a am doole fii ñu wax te dee. Njiital Pastef nag fu mu ne nii nag yuuxu na wala, waaye tamit mer na ba mer goo xam ne nag mu ngi wane rek ne fu mu ne nii nag fépp jot na. Ousmane Sonko moomee nga xam ne moo nekk njiital Pastef ci diwaanu Ziguinchor, point de presse am boobu daal tey moom mere na lool ñi nga xam ne ñoo nekk nguuru Sénégal, rawatina nag li nga xam ne mooy police Sénégal. Nee na nag police Sénégal dañoo seetaan. Moom daal nee na day laajte police Sénégal, ñoom Sénégal lañ fi nekkal wala nguur gi lañ fi nekkal, ndax nag ñoom dañoo far. Ba tax na Ousmane Sonko daal joxoñ na baaraan tuuma li nga xam ne mooy police Sénégal, rawatina nag foofee ca diwaanu Ziguinchor, ginnaaw police bi ba ñu seetaanee li nga xam ne moo fa jotoon xew. Ba tax na daal Ousmane Sonko daal nee na daal fu mu ne nii moom du bàyyi benn yoon nag ñuy xoqatal wala di dóor ay ñi nga xam ne ñooy ay ñoñam, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo fare ci moom. Nee na yàggul dara, gis ngeen li nga xam ne moom lañ fi defoon, rey fi sama militante foofee ci diwaanu Dakar, ki nga xam ne mooy Mariama Sagna, te boobu ba tey xamuñ kan moo ko rey. Mbir maa ngi noonu waaye di waaye nag bu yeboo ne jàppee ne da nga xam ne enquête dinañ ko ubbi yàggul dara, ndax nag bu yeboo nga xam ne sa koo xam ne xam na sa sàcc, jarul nga koy dem di ko war, jarul ngay yàq sa nelaw, ndax nag mbir mi yàggul dara dina jeex. Ñi nga gis fi ñii ñëpp nga xam ne ñooy yëngal di def, bés dina ñëw dinañ ko layoo te xam ne mbir mi du jeex, ndax fii Sénégal la te nguur day jeex. Ousmane Sonko daal fu mu ne nii daal nee na bu yeboo gars yi na ngeen waaj bu baax a baax te xam ne duñ leen may dara. Bu yeboo na ngeen def lu leen neex, comme que violence ngeen xam, te affaire yi du violence, politique xam-xam la, idée, waaye tamit teg ay projet, def ay actes yu baax, su ko defee nit ñi fekk si la waxtaane. Nee na daal ku mun na nga def, moo gën ngeen di def seen i ñàkk fayda yi. Ginnaaw nag balaa moo jeexal, moom nag sant na ki nga xam ne mooy Ablaye Baldé, waaye sant tamit ki nga xam ne nag mooy Robert Sagna, ndax nee na ñooñu moom doo leen mës a gis si mbiri ñàkk fayda yi foofa ci Ziguinchor, donte nag ñoom ay nitu politique lañ. Waaye ki nga xam ne nag mooy Doudou Ka, depuis ba mu duggee ci mbiru politique rek moom violence la ci ñëwee, nag daa war a yem ci li nga xam ne mooy peccam moo gën. Ousmane Sonko daal fu mu ne nii nag mer na moom ak ay ñoñam. Ñu wax leneen loolu politique, waaye wax nag fi nga xam ne nag moo nekk foofa ca diwaanu Rebeuss, ginnaaw ñaari activistes yi Simon ak Kilifa bañ leen yóbbee ndugg siin boobu néegi ni nit ñaa ngi koy waxtaanee. Ñoom nag ñoom ñu ngi doon toppee li nga xam ne mooy mbirum passeport diplomatique ak njuuj njaaj yi ñu tegoon seen kaw ndodd. Ñoom nag seeni avocat fu mu ne nii ñu ngi ñaan li nga xam ne mooy ab liberté provisoire. Ñoom nag jot nañ teg ca table bi sax ab demande boo xam ne rek day bàyyi ñaari activistes yooyu, su ko defee ñu ñibbi seen kër, ñu ubbi enquête bi wéyal ko. Ki nga xam ne nag mooy maître Moussa Sarr nee na lépp lu ci waroon def nañ ko nag, te jot na nag ñu bàyyi suñu ñaari clients yi noonu, su ko defee ñu ñibbi seen kër nag, ñu ubbil li nga xam ne mooy wéyal li nga xam ne mooy enquête boobu noonu. Ba tey nag ci mbiru passeport diplomatique yooyu noonu nag coow laa na kur, ndax nag ñi nga xam ne ñoo nekk ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall moomee noonu, sénégalais ba tey nag ñu ngi waxtaanee seen cas, di wax nag ñooñu lan la yoon di xaar, su ko defee ñu teg daan bi seen kaw. Du samay wax, waxu sénégalais yi ñoo koy wax. Ba tey ñu wax nag ci li nga xam ne nag moo nekk politique ba tey, ndax soo xoolee nag politique Sénégal fu mu ne nii nag Bëri na ñoo xam ne ñu ngi transhumé di dem ci yenn parti, rawatina ñenn ci ay activistes wala soi-disant ay activistes. Fatoumata Ndiaye Tampi moom mi fi nekkoon naan Macky Sall Fuuta Tampi Tampi, di làkk ay tukuram, di wax lu nekk, moom moomee nag nga xam ne d'après information dañoo waxoon ne dañ ko ger, jox ko xaalis, moo tax mu ëppatiku, changé camp, changé li nga xam ne mooy mine. Moom nag sa wàllaa ba nag Yakham Mbaye àndu ci benn yoon. Yakham Mbaye mi nga xam ne moo fare parti au pouvoir nee na nag li def lii ñëpp ñoo fare si ñun la, ñoo xam ne ay ministre lañ wala ñoo xam ne ay DG, ñoo jël xaalis jox ko ki nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Tampi, lépp rek pour mu ñëw ci li nga xam ne mooy suñu camp. Te Fatoumata Ndiaye mi Tampi moom fan la toj? Kii kenn xamu ko, lan la ñu mën a apporter? Nañu bàyyi caaxaan gi, xaalis bi ñu ko joxoon am na feneen fu mu xaj. Te lii dëgg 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 day yàqal Macky Sall, waaye tamit tooñ ngeen Macky Sall yéen ñu ko def. Nañ ko wax te dee. Man Yakham Mbaye li may wax daal moo ne li ñu indi Fatoumata Ndiaye si Tampi si ñun, si li nga xam ne mooy parti au pouvoir, amul benn njëriñ, ndax Fatoumata Ndiaye Tampi mi kat tojul fenn. Te tamit ki nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Tampi kenn xamu ko. Te nag bu leen fàttali ko, yàggul dara moom moo doon sànni xel président de la République naan Fouta Tampi ëbbati ko ànd ak ñun. Loolu ban sens la am? Moom daal Yakham Mbaye daal nee na àndu ci benn yoon li nga xam ne moom daal lañ jot a def, jox Fatoumata Ndiaye Tampi xaalis pour que rek mu fekk si leen. Te nag doonul kenn, nee na ñi nga xam ne ñoo fare si ñoom. Ñu daanee nag li nga xam ne mooy tàggat yaram, Sénégal defati na ndam, dóor na tey Namibie 3 bal ci 1. Ginnaaw foofu ci Afrique du Sud nag la match bi amee woon. Ginnaaw Sénégal ak Namibie nag, fu mu ne nii nag Sénégal moo jël paie ci poulam. Moom nag qualifié na li nga xam ne moo nekk qualification Coupe du monde 2022, war a demee barrage. Barrage boobu noonu nag bu ci Sénégal génnee rek day qualifié li nga xam ne nag moo nekk ci Coupe du monde 2022 yooyu noonu ak jàmm. Gis nañu daal gu nekk Aliou Cissé yi nag daal am nañ détermination ak engagement, waaye tamit am volonté, waaye tamit ñu ngi def li nga xam ne liggéey bu am solo, donte nag ñu ngi critiquer ki nga xam ne mooy coach Sénégal bi di Aliou Cissé, waaye nag ñoom ñu ngi jéem di def. Ñu daanee waxtaanee nag mbiru showbiz. Fu mu ne nii nag yëngatuwaat na, ndax nag woykat bu mag bi Wally Ballago Seck, Nguuda Amina, Baba Amina, moom nag fan sami ñu ngi koy laaj bu baax a baax naan namm nañ ko Wally, musique bi fu mu ne nii mu ngi dee, dawal gaaw nga ñëw Sénégal, su ko def rek ñun nag dinañ sonn lool. Ñoom nag ñu ngay def ay vidéo, fan si yeeg ñenn ci animateurs yi nga xam ne jege nañ Wally Ballago Seck, ñu bëree bëree ngi def vidéo daal di yuuxu baali Wally Ballago Seck, naan ko daal na nga jóge Amérique nga ñib ci Sénégal, ndax nag mbalax bi fu mu ne nii mu ngi dee te namm nañ la trop. Sa wàllaa ba nag gis nañ sax soxnaam, ki nga xam ne nag moo nekk soxnaay Wally Ballago Seck sax jot na woo téléphone Wally Ballago Seck rek na ko nag na nga ñëw ñib si nag, fan si yaa ngi lay réclamé. Ba tax na nag yàggul dara Wally dina ñëw ak jàmm fii ci Sénégal, ginnaaw bu muy waajal album boobu nga xam ne moom la ñëpp di waxtaanee. Te yàggul dara album boobu noonu Sénégal ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Waaye ci diggante ñaari woykat yi, El Hadj Keita ak Sidi Diop, fu mu ne nii nag guerre ba tàmbali na, ndax nag bu doon làmb sax ñu ne signature contrat bi fu ne nii neex na lool, bataille psychologique bi commencé na, ndax ca wàllaa ba kaay ku nekk waxtaanee na sa mbir, ginnaaw ba ñu bokkee benn date ci octobre bi ñu jëm ak jàmm, ab concert boo xam ne foofu ca Médina kenn ku nekk day tëgg. Ki nga xam ne nag mooy El Hadj Keita mu ngi xam ne rek ne man sama date bi ba ma ko jàppee yàgg na, date bi sama date la, nañ ma ko bàyyi, maa ko moom. Moom daal noonu la ko xam ne, te nag wax na ci li muy wax, pare na ca. Waaye ca wàllaa bi tamit gis nañ waa kër Sidi Diop, ñoom tamit wax nañ. Fu muy nii nag xamuñ nag kan mooy bàyyil sa morom mu tëgg. Lu ci am daal moo ne mu ngi noonu, ku mën na def musique Sénégal daal fu mu ne nii daal neex na neex goo xam ne bu yeboo daal ñu seetaan leen.
Réew mi ñëpp a xëy sëngeem, tiis bu metti moo dal ci kaw askan sunu gaal tey ci àllarba bi, yemoo ko 13 ci weeru octobre. Moom moomee doonoon actrice bu mag a mag, Mama Myriam Ndior, ñu ràññee woon ko bu baax a baax ci wàllu cinématographie. Moom nag moo fi bàyyi ko tey ci àllarba bi, ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne defoon na ko ci li nga xam ne mooy théâtre Sénégal, rawatina ci série yi nga xam ne moo doon daw ci télé yi, lu ci mel ni Idole, Belle-Mère, waaye tamit Virginie. Ñu ràññee woon ko bu baax a baax a baax a baax. Suñu yaay joojee noonu, Myriam Ndior moomee nag moo fi bàyyi ko tey ci àllarba bi, yemoo ko 13 ci weeru octobre. Ginnaaw nag mu nekk nag tiis bu méttee métti métti. Ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci wàllu série, rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu cinématographie, am nag tiis bu méttee métti. Waaye tamit Sénégal wërngal këpp këpp, ndax seede yëpp benn la, mooy ku baaxoon la, ku yaatu, ku bëggoon social, di dimbale doomi aadama yi, waaye yemutoon kese kese ci wàllum cinématographie, waaye danoon yëngatu ci affaire yu bëri bëri bëri. Moom doonoon na sax ab productrice, waaye tamit di yëngatu ci lépp loo xam ne rek day dimbale doomi aadama. Boo duggee ci li nga xam ne mooy ci réseaux sociaux yi, seede bi benn la, mooy ku baaxoon la, ku yaatu, waaye tamit ku doon jël alalam di ci dimbale, rawatina tout tànk yi. Waaye tamit képp koo xam ne rek da nga nekk Sénégal, nekk ci ab yoon, moom da doon ñëw accompagner la, dimbale la, te du ci musa feeñ. Maanaam ki nga xam ne nag mooy suñu yaay jooju noonu nag, Myriam Ndior, moo fi bàyyeekoo. Mu nekk nag tiis bu métti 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 métti. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana fi daw si, dee doon noflaayam, fu mu jëm gënal ko fu mu jógee. Waaye tamit par ma voix, équipe Dakar Live TV ñu ngi koy jaale njabootu Sénégal yépp, di ko jaale nag Marodi TV, waaye tamit di ko jaale képp koo xam ne rek jege nga njaboot boobu noonu nga xam ne tey ñoo ñàkk seen waajur di Mama Myriam Ndior. Mu nekkoon nag ku baax a baax a baax, ndax nag comme ni ñu ko waxee rek, boo ko gisoon rek xarxanam nga mooy reetaan nga kaf gi lépp rek danañ won rek ci baaxam, rawatina ci lépp loo xam ne la ko doon joué rek. Moom daal noonu la doon def di bëggal Sénégalais yi. Ba tax na daal Sénégal tey ñàkk nañ koo xam ne mënoon nañ ne ab kanfoori bu mag a mag la ci wàllu cinématographie. Ba tax na daal suñu yaay joojee noonu daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si, dee doon noflaayam.
Mbokk yi, nes tuut ñu seetaan vidéo du jour, ñëwaat.
Lii xew démb, c'est venu d'un acteur politique mineur. Yàgg na, yàgg na. Xam nga li tubaab di wax complexe d'infériorité. Yàgg na di wax ci Ousmane Sonko, di yónni ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko, di bindulu ci Ousmane Sonko. Bu binduloo sax ba joxe site yi ba pare, day fay ne leen désactiver commentaire yi. Loolu yàgg na koo def. C'est un acteur politique mineur boo xam ne propre bureau de vote am, élection yi passé, duma nañ ko fa ba ngoon si da doon jooy. Kooku man duma moroomam, baayam ci politique mooy sama nawle. Baayam ci politique ñu koy wax Macky Sall, man mooy sama vis-à-vis. Donc bu dee dafa foog ni yi muy def nii dina yokk valeur am ci Macky Sall, comme Macky yooyu la bëgg, ba tax lu mu mënul am ci politique ci terrain bi mu am ko feneen, wala bu foogee ni Ousmane Sonko mooy doon échelle am pour mu monter, day nax boppam. Man duma moroomam ci politique. Je ne le dis pas avec arrogance, mais li terrain bi wone laay wax. Bokkuñu ay ambition. Defe naa li gën a rëy ci rêve am mooy d'être maire de Ziguinchor, qu'il ne sera jamais, bu soobee Yàlla. Kon yii ñuy def nii, la Casamance n'en a pas besoin. Te lu mel nii doo mus a gis mu jóge ci l'honorable député maire Ablaye Baldé, gëwuma ko. Doo mus a gis mu jóge ci tonton Robert Sagna, gëwuma ko. Les dernières années, toutes les scènes de violence politique mi ngi jóge ci benn wala ñaari acteur politique, te moom ca la bokk. Maa ngi fàttaliku 2017, élection législative yi, j'étais à l'hôpital parce que Djibi Gueye Ndiaye ma àndaloon, bi muy ñibbi def accident tooboor, loxo bi damm, ñu delloo si ko. Ba ñu demee songu le meeting de Baldé à Adéane, li fa amoon ci blessé, bi ñuy ñëw di hôpital di andi blessé, c'était devant moi. Politique du dem dajale xaalis boo xam ne l'origine est douteuse, dem recruter ay nervi, jële leen Dakar andi leen fii, foog ni loolu mun na la may baat ci politique. Légitimité bu la ko Yàlla mayul, da ngay xam ni lii la Yàlla def, parce que Yàlla rek mooy may. Mais nekk fii saaga nit ñi, attaquer nit ñi, bindulu, loolu du politique. La bataille de Ziguinchor se fera sur des idées, sur des programmes, sur des projets, mais pas de cette manière-là. Donc ñaareel bi mooy Sénégal ci boppam, li mu jot a dund, jàpp naa ni le Sénégal a payé un très lourd tribut ci ay comportement yu mel nii indépendance ba tey. Te bi ci mujjee mooy li fi xew au mois de mars, nga xam ne 14 bakkan rot na ci. Ba tey ji ñuy wax nii, Macky Sall pëndal bi mu da pëndal naan ay commission d'enquête ak nangam nangam, bëgg a suul dossier bi, te du mus a suulu, parce que tôt ou tard les responsabilités seront situées, te ñi rey dinañ dem kaso. Un lourd tribut ci li xew rek ci mois de mars bi. Kon yii soxlaatuñu ko ci politique. Politique, ku wóolu sa bopp, wóolu sa xam-xam, am say idée, am say projet ak ay programme, ñëwal gaaral ko askan wi. Ñu bàyyi nag le peuple souverainement mu seet ki ko doy, mu ne kii laa tànn. Fii nag peuple bi tànn na ba noppi bu yàgg. Donc la fii débat moo fi amut. May wax ni Pastef nag, bi mu juddoo ba léegi, Pastef mooy gone goo xam ne dafa judd rek dox, may ñu ko fu mu jàngee toog, may ñu ko fu mu jàngee dox. Dafa judd rek ñu ne tey ñu faagaagal ko. Lu ne jaar na fi.
Dàq nañ nit ñi seen liggéey, attaqué nañ ñu, ñu ngi saaga, ñu ngi lu ne daj nañ ko fi. Su ma doon wax rek la longue liste, ma fàttali ni le 6 octobre 2018 dañoo pare meeting, ci la ñu assassiné Mariama Sagna. Ba tey jii la.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii leen fi indiloon seen taxaw seetlu. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.